Waaw, caravane bi ni ngeen ko gisee nii, tey jii ñu ngi ko tàmbalee fii nga xamante ne mooy Ndindi, nekk Seex Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ne candidat la ci liste bi. Tey jii nag ku gis mbooloo mi nii nga xamante ne noonu la toll, nga xamante ne waa Ndindi yëpp génn nañ, kenn desul, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Serigne Cheikh Thioro Mbacké, te lépp moo leen ko wan, moo leen wan yar, wan na Ndindi rek la bëgg. Te tey liste bi nga xamante ne fa la nekk tey, lenn rek moo tax mu nekk fa, mooy Ndindi. Dafa dem pour xeexal Ndindi, ndax xam na ne Ndindi am na lu bëri loo xamante ne manqué na fi tey. Manqué na courant, manqué na ndox, fu bëree bëri, koñ yu bëri mbalit mi bëri na fa. Te loolu bis bu demee assemblée dina fa taxaw xeexal fa Ndindi pour Ndindi mën a am ndam. Kon nag ñun waa Ndindi gépp nañu nekk ci ginnaawam, ñu taxaw jàppale ko, te xam ne loolu mooy suñu ndam. Ndamul Serigne Cheikh Thioro mooy ndamul waa Ndindi yëpp. Waa Ndindi jóg leen, seen doom jóg na, soxla na. Kon nag nañu ko jox li bëgg. Bulletin bi ñu war a woote nag, bu leen ko kenn wax na mooy bu son bi nga xamante ne mu am photo Abdoulaye Wade, Wallu Sénégal, boobu la ñu war a wote, te ko ñëpp wote. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Nee na gaaw, nee na jamono ji ànd ak la coalition Yewwi Askan Wi Wallu si njiitalu Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Bara Dolly. Di fàttali jamono ji ñoo ngi Mbacké Bari, ñoo ngi jëm Ndindi si benn convoi bu am solo bi nga xamante ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom moo ko jiite, moom it bokk si liste bi, nekk coordonnateur bu Pastef. Mën nañu gis une longue file de voiture bàyyi ko fu sore di ñëw, boole kook fépp fu nu romb ñoom ñu topp convoi bi, ñoo ngi joxe ay flyers ak it seen bulletin bi nga xamante ni moom la ñuy voté, muy këyit bu mboq bi am photo président Abdoulaye Wade. Convoi bi nag, macha Allah, mënul dem, mënul dikk. Li ko waral mooy nit ñi dañ koy jox benn importance, ndaxte kër gu ñu dugg ñu ubbi leen, waaye tamit fu ñu dem ñu leen yella. Xam naa dañuy wéyal convoi bi dugg biir Ndindi, bu ñu fa jógee topp leen ba mu jeex tàkk, incha Allah. Lépp loo xamante ni moo tukkee ko si coalition bi di coalition Yewwi, dina leen ko indil. Di fàttali Serigne Moustapha Diouf Lambaye moo ngi ci, ak tamit ñoom Biram, yeneen responsable yëpp ñoo ngi fii. Waa PDS yi kenn demul ñu des. Mel nañ daal waa coalition Yewwi mbir mi moom woyofal ñu ko, jël nañ ko à la main, bëgg liggéey ngir am ndam si les élections. Di fàttali ñu ngi jël xàll bu mag 30 boobu noonu, jaar si kër Serigne Ñaan, jaar si gox yu bare, ñëw fii di Mbacké Bari, fa seen a wéyal dem Ndindi, incha Allah. Mbokk yi, lépp lu fi tukkee ko di ngeen ko am, muy la grande coalition Wallu Yewwi. Sëñ bi, yaa ngi si.
Dama li ma gis nii, man jàpp naa ne lii li nga xam ne moom lañ jël
fu ngeen départ ak fu ngeen jëm?
Waaw, tey
mooy mi par communication, ndax fii nii Yewwi Askan Wi moo ko gagné woon. Léegi li nga xam ne mooy suñu problème mooy communiquer nit ñi ne leen liste bii moom lañ war a voté. Loolu mooy liggéey. Waaw, loolu mooy liggéey bi, mais du ay kaay leen voté Ousmane Sonko, ndax dèjà foofu moom mokk na ba pare. Loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy suñu liggéey fi mu toll nii kese. Loolu moo tax lii nga xam ne moom lañ jël, initiative bi ñu jël nii, bu ñu ko wàcc ba campagne bi jeex, te bis bu jour 31 jotee ba ca ngoon, loolu yi dana metti torop, dina mel ne mbàccum gerte.
élection locale Département bi mooy coalition Yewwi Askan Wi. Coalition bi jëloon troisième position mooy coalition Wallu Sénégal. Ñu ne ñoom ñaar ñoo coalisé. Wallu Sénégal war investir ci département bi, fii demee le combat amul.
Doléance leen posé ñoom askan wi?
Waaw, doléance yi leen posé mooy ñëpp dund, mooy dund bu seer gi, jafe-jafe yi.
Barke alxuraan bi mooy gën a tàng.
Nga xamante ni mooy
Dóor yi mooy gën a metti. Alxuraan daa lay waat dóor yi mooy gën a metti.
Suñu pétition.
Gis nga, bu doon xaalis dong la.
Ak Macky Sall.
Sénégalais yi, élection yi di jàll, Macky Sall gagné fi. Élection amul Macky Sall lu mu xëppul Touba ci xaalis. Mais Touba dañ dul ñoo xamante ni dañul marchandise ba di leen jël.
Waaw, loolu moom pare na.
Dañoo am ngor. Bu doon xaalis dong la, chaque élection mu gagné ko, li mu fiy def def ko feneen.
Ndax day mel ni ñun moom naka jekk ay député lañ.
Dañoo am bëgg, am gëm-gëm, am yëg-yëg di tànn ki nga xam ne si moom moo leen doy, du Macky Sall. Macky Sall ci boppam bëgguñu ko, te duñ ko mas a voté.
Ndax am nañ occasion boo xam ne ndax koo xamante ni bu marche jotee nga paas fii ba Dakar dem marche, lu woote nga war lii mooy marche bi gën a gaaw, ndax ñëpp xam nañ ne buñ sanctionné Macky Sall ci législative yi, xelam du nekk ci troisième mandat. Bulletin bi nag yaakaar naa moo nekk nii rek, ñëpp xam nañ mooy bulletin Wallu Sénégal. Bulletin Wallu Sénégal bi, est-ce que bulletin Wallu Sénégal bi mooy bulletin Ablaye Wade bi? Yaakaar naa kenn du ko fàttali waa Touba, ndax Ablaye Wade moom dafa nekk ci xol waa Touba.
Incha Allah, bëgg nañ koo def de.
Nañ xam ne nag ku wooteel bulletin bi, wooteel Ousmane Sonko bulletin bi.
Am na dëkk yu bari yoo xam ne si demoon nañ. Xam naa ne dañ fa demaat, monté nañ fa ay comité électoral yoo xam ne si ña nga fa.
Am na ñu commencé déjà di wër ni nanu voté.
Affaire bi ni mu demee mooy kenn ku nekk fa nga nekk.
Mooy Yewwi bi.
Waaw, ñooñu moom mooy ñuy jaxase rek.
Mën nañ laa fekk ñëw fekk si la fa nga nekk, doole la dinañ la fekk si doole la.
mii di wax ak yéen mooy ci département ci bulletin Ablaye Wade bii la nekk.
Ndax dañoo bëgg ñeenti koñ yi nga xam ne mooy koñ yi nga xam ne
Rawatina Ndindi gi mu dëkk, rawatina département.
Koñ bu nekk ña fa nekk dëbb ko ba mu mokk rub.
Loolu mooy li nga xamante ni moom la Moom la Ablaye Wade wax, moom la waa coalition Wallu Sénégal wax, moom la coalition Yewwi Askan Wi wax.
Dëbb ko ba mu mokk rub. Lekk leen ba mu rees.
Ñu ko la waxee rek, tournée bi avec la grande coalition Wallu Yewwi, sëñ Moussa Diouf Lambaye, tey dafa mel ni da nga engagé wu campagne.
Waaw, Maa ngi lay ziar, Babacar. Foog naa ne ñun, maa ngi lay ziar. Waaw, suñu engagement ak suñu alal ak suñu kattan ak suñu xam-xam, heure bu réew mi soxlaa, vraiment dinañu di taxaw. Surtout échéance yi ñu jëm dafa doon lu am solo loo xam ne ci la ñu mën a xettalee réew mi, ndax ku ne xam na ne diggante démb ak tey rek ak beneen patriote boo xam ne Mamadou Seck bi dëkk Daaru Muxti aussi, moom itam feebar feebar bu métti bu ñëpp xam, mu lot lool, mënta daw, ñu def ci tappale, ñii naan génn na àdduna ak génnul àdduna. Lii tax stabilité am ci réew mi daal, jàmm am ci réew mi, mooy bubu fas, bubu bopp fas boobu nañ ko yóbbu ca poubelle ba. Buñ ko defee rek nit ñi noppalu. Nit ñi bëgg nañoo liggéey, bëgg nañoo am jàmm, parce que lii mu ñuy woo duñ ko ci bàyyi, faaw jàmmaarloo di am, parce que nag xeex wala xare, afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaani jaahili. Buur bu gëlëm wax ko dëgg jihaad la. Ci loolu lañ nekk. Kon lii jàmmaarloo gii ñu am ak Macky Sall, gëm nañ ne jihaad la. Beneen bi mooy amuñ lu dul Serigne Touba, di topp am njàngaleem, di njabootuk Serigne Touba, dëkk ci dëkk bu sell bi. Te Macky taxawaay bii mu am, nga xam ne bëggul benn valeur bu baax, mi ngi dooleel ngóor jigéen yi. Du dëgg ki leen jiite ñoom ñëpp ñëw fi barki Dembo Jaay, nga xam ne nëbbul boppam, dafa am jëkkër, ñëw na fi nga xam ne dañ ko takk mu am jëkkër di sëy, ñëw na fi barki Dembo Njaay, mu nekk ak moom ci pala bi lu yàgg a yàgg. Ku ne xam na ne sëñ Muntaxa bind na pétition jox ko ne ko nañu criminaliser affaire góor jigéen ñi, mu lànk. Te xam nañ ne lii mu criminaliser muy vol de bétail la tax mu def ko lu dul dara lu dul électorat am côté boobu la féete. Te lii ñuy xeex, sëñ Muntaxa bind jox ko, moo gën a dangereux 100 000 yoon. Képp ko mën a aar ay nag ak ay fas, war ngaa mën a aar doomu aadama yi. Te ku ne xam na ne suñu borom lu mu gën a bañ mooy mbirum ngóor jigéen, parce que tukkal na ci àdduna, jël na ci suuf si benn ko. Ñi ngi wax ni képp koo xam ne daal bëgg nga suukar wàññeeku, ceeb wàññeeku, stabilité bi réew mi am, jàmm am, affaire ngóor jigéen dellu fi ginnaaw, na nga jël sa carte nga wooteel ko Yewwi Askan Wi. Man mii di wax ak yow, ay moyens yu bari la ñu def, jël suñuy oto, jël suñuy xam-xam. Li ñu wër ci oto presque mat na 100 millions. Ñu ngi nii, bu la neexee nga jël. Dañ ko def pour suñu réew. Man nekkuma ci benn liste. Fii ma nekk nag, foog naa sénégalais yëpp foofu la ñu war a nekk, bàyyi calcul intérêt bi. Nañu génn. Képp koo xam ne nag amoo ay moyens, bu bis baa na nga sangu ba set, bul xuloo, bul coow. Buñ la joxee xaalis, lekkal. Alal alalu réew mi la, gaasu xaalisu pétrole bi la. Lu ci waay mën a jot na nga ko lekk, lu ci waay mën a jot na nga ko campagne. Du seen alal, dañ koo sàcc. Barki Dembo Ndiaye, Macky Sall fii la nekk 2000 2000 2000, lu jiitu 2012 fii la nekk, yor ab R21 di ko 2008 di ko gaare Kastoor ci mbartal oto bi, batterie bu baax sax amu ko. Tey jii mu ne 10 milliards la am. Ablaye Wade ne Ablaye da ko may, Ablaye Wade génn ne ko waxoo dëgg. Te avant Ablaye Wade di ko wax waxoo dëgg, ñun xam nañ ne waxul dëgg, parce que ñoo dëkk ci dëkk bi, amul jenn maam ju mas a am salaire bu mat 500 000. Comprendre nga? Kon li ñu yor alalu réew mi la, kun ko jox na nga ko lekk. Bu bis ba jotee nga sangu ba set, dem wooteel Ousmane Sonko, wooteel Yewwi Askan Wi pour ñu jotaat suñu bopp. Réew mi dafa nekk ci loxol nasaraan si.
Fii Touba lan du ngeen di voté?
Fii ci Touba, man Moustapha Diouf Lambaye, ku ma xam-xam ne maa ngi Macky Sall xaj la ak muus. Man nag maay muus mi, maa féete woo muus mi. Kon bu ma joxoñee lii, ku ma xamit ci Ousmane Sonko lañ ma xam. Képp ku woo bëgg a wooteel Ousmane Sonko wala Ablaye Wade wala képp koo xam ne daal ay valeur ñor na la fii ci département bi, na nga woote xob yi. Maa ngi dégg nag ñu def ay audio ak di jaxase xel yi naan nañ wooteel Ousmane Sonko. Bu kenn wooteel Ousmane Sonko, nañu woote xobu Ablaye Wade wii. Ci la Ousmane Sonko nekk, ci la Ablaye Wade nekk. Cinq députés département bi, ñoom sëñ Cheikh Thioro ak ñoom Cheikh Abdou, fii la ñuy faloo, ak ñoom Soxna Fatma Mbodj. Bu leen kenn jaxase, yomb na. Man ku ma gis ma yor ko rek, wax warut a amaat.
Waaw, nu leen accueillir ci campagne bi?
Waaw, xam nga li problème mooy dañuy bëgg a dugg sa oto yi sax, luqate affaire yi pour teel ko seen bopp. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy génne seen boolu añ bëgg koo bokk ak yow, wala ñu bëgg koo dugal seen biir oto. Loolu moom waxuma ko. Li ci des mooy ñoom li ñu mën rek mooy jënd nit, jaxase xelu doomu aadama yi ak jéem a yàq élection yi. Loolu nag maa ngi ciy woo bépp ndaw boo xam ne yaa ngi ci Yeewi wala Wallu. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Ñun mënuñoo moomi élection di ko gagné ba pare di ko yàq. Ñoom élection yi lii rek lañ ci am. Waaw, kon ñëpp nan taxaw, sangu ba set, voté, taxaw aaral suñu bopp, suñuy wot. Affaire ngóor jigéen wone ginnaaw, parce que ku ne xam na ne Macky Sall lii mu bëgg, buñ ko ci fekkee di nga gis caaye ju yëngu, ñu ne lu ci yëngu, ñu ne ak fer na buur mosal nu boole ci aar nu gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Wasalaam.
Ànd Coalition Wallu Yewwi, comme ni nga koy waxee rek chaque fois, délégation bi ñu ngi duggoon fii si biir koñ yi di seeti kilifa diine yi, di wax ak tamit njaboot gi. Waaw, moom mooy baax ah. Voilà, ñu gis pas-pas si ñoom. Naaj baa ngi tàng vraiment, le soleil est au milieu, mais gars yi gisuñu loolu. Mel na da nga am confiance, am confiance.
Waaw, xam nga Touba moom combat dafa amul, ni ma la ko waxee rek, ñëpp benn bulletin la ñu xaar, muy bulletin Wallu Askan Wi.